Am na ñu bare bare dégg nañ ci biir dëkk bi, ci biir réew mi, ay nit ñuy wax ne takk ay gàllaaj ak ay téere dafa xaram, bokkaale Yàlla la. Kon dégg nañ balaa moom mooy bulligu, mbir mi yàgg na ci ñoom. Ah, lu tax mu nekk shirk? Lu tax mu nekk shirk? Ñu leeralal leen ne awalan ki Yàlla yónni moo ko atte shirk: man taallaqa tamimatan faqad ashraka. Képp ku takk ay gàllaaj ki téere, bokkaale nga Yàlla. Waaye lu tax mu nekk bokkaale Yàlla? Li annaka jacalta amran sababan lam yajcalhu Allahu azza wa jalla sababan. Parce que da ngaa jël mbir daf ko sabab ci loo xam ne Yàlla daf ko ci sabab. Mbir yu nëbbu yi dafa am loo xam ne xel du ko daj, loolu sharia moo lay wax ne lii sabab la ci. Xam nga doomu aadama kenn du ko xamal ne góor ak jigéen di sëy sabab la ci jur doom, loolu kenn du ko xamal, xel da koy daj. Wala da nga koy fekk ba ci yéefar yi wala déet. Sabab boobu sabab la woo xam ne zahir dafa fës ba pare, aqli xel da ko nangu mun ko daj. Ah, xissi lu ñuy daj la, c'est palpable. Mais li nga xam ne moom mooy julli, julli bu sharia wàccul woon, xel mun na liggéey ba dajale taxaw, kàbbar, jàng fatiha, rukur, siggi, sujud, ne lii nag dañ koy jege Yàlla. Xel mën na ko liggéey, xel mën na ko liggéey. Bépp mbir boo xam ne noonu la mel, xel mënu ko daj, ku ko dugal ci diina def ko sabab, yow loolu nga def imma day nekk lu xaram, wala mu nekk bidaa, wala mu nekk shirk. Bii nag shirk la. Pourquoi? Parce que dafa dugg ci pas-pas, dafa dugg ci tawhid, parce que dafa dugg ci lu Yàlla waxoon ne jox leen ma ko ba mu jeex, wa ala Allahi fa tawakkalu in kuntum muminin. Ndax borom téere yi dañoo wéeru ci Yàlla? Ah, ñoom dañoo nekk ñaari xaaj. Am na ci ñoom ñoo xamante ni gëm nañ ne Yàlla moo yor lor ak njariñ, mais dañoo jàpp ne téere bii nag mooy sababu njariñ bi ñëw, lor bi dem. Kooku mi ngi ci shirk bu ndaw, mi ngi ci bokkaale bu ndaw. Am na ku gën a bon, mooy ki nga xam ne mooy chauffeur bi nga xam ne bu dawaloon léegi ba sori këram 2 kilomètres, mu xool gis na ndomb bu nekkoon ci volant bi nekku ci rek, fit bi ne rës. Kooku ci Yàlla la wéeru? Kooku wéeruwul ci Yàlla. Élève bu waroon dem defi bac, yaayam joxoon ko benn téere bu mu war a takk ci loxo bi muy bindee, mu ñëw ba ci buntu centre d'examen bi, gis na fàtte na téere bi, mu ne wuu, c'est foutu. Kooku dafa wóolu Yàlla? Kooku wóoluwul Yàlla. Donc ñooñu jël nañ sabab boo xam ne laysa xissiyan, du lu ñuy làmb di ko daj. Sharia moo leen ko mënoon a wax, loolu masmu rek la mënoon nekk, mooy lu wàcc ya jóge ci Yàlla, ñu dégg ko, ñu jàngal leen ko. Loolu amuñu ko ba pare ñu dugal ko ci diina ji. Kon nit ñi ci tomb boobu jottali nañ leen, leeral nañ leen. Képp ku jottali bi ak leeral bi dab, imma nga nangu nga bàyyi mbir yooyu, wéeru ci Yàlla doy na la sëkk. Alaysa Allahu bi kaafin ibadahu wala abdahu? Ndax Yàlla doyul jaamam bi wala jaamam ñi? Tontu bi mooy bala. Yow nag boo demee ba dégg lii jottali yi, nga dégg leeral gi ba pare, Allahu laysa kaafin laka, su boobaa anta mushrik wa qad qaamat al xujja alayka, bokkaale kat nga te layu Yàlla dal na sa kaw.